Lamb mu ngi avancé parce que les mercredis sax gis nañ ne sont très prisés par les promoteurs. Temps yi ñu ngi siy tëgg. Loolu aussi vraiment War na ne daal lamb mu ngi avancé, mu ngi dox ay jéego.
Suñu copain Ousin production. Ndeysaan, bu ñu jógee foofu dañuy dem démb ñu ne derby Guédiawaye Thiaroye hier, Boylo ba Maxi Crazy par disqualification. Boucar, mais démb dama fa gis lu action bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Boylo tëdd ñu sàng ko, xam nga mu mel ni néew vraiment. Max Mbargane, yow fekkee nga action boobu, la nga si wax? Mbër yi vraiment war nañu delloo seen bopp si yàlla quoi.
Waa, di ko ñaawlu rek.
Ñaawlu kay.
Ñu bari war a bàyyi bañ a bàyyeeg seen bopp ay nit ñu leen di def loolu ne. Man su ma àndoon ak sama mbër, sëñ bi sant loolu, dama ko wax duñ ko def.
Dëgg la.
Tëral nit ci malikaan bu xonq.
Waaw.
Tëral ko, jël bu weex sàng ko. Jël ay buum di ko yeew ci tànk yi, ci bopp bi ba ci ndigg li, mel ni néew.
Mel ni néew.
Te bokkut ak dara làmb, te daa bëri bay bëgg a dee, xeex bay bëgg a dee. Kon loolu ban njariñ la am?
Ban njëriñ la am?
Buñ nangu ñu leen di foye. Sëriñ bu la wax loolu ne ko doo ko def sa doom, bu ma ko def loo. Ñoom bëriwuñu. Sëriñ bi ñaanal ma nga koy wax, parce que li nga koy ñaan loo moomu ko. Yàlla moo ko moom.
Dëgg la.
Ñaanal ma yàlla ngay wax, waxoo ko may ma de.
Dëgg la.
Buñ nangu ñu leen di foye. Image bi sax moo rafetul.
Dafa rafetul.
Image bi rafetul.
Rafetul.
Buñ nangu jëm ay ñuy tuddee seen bopp ay sëriñ ñu leen di foye. Loolu rafetul. Te loolu xam naa ne bu naree continuer sax seen na jël ay matukaay.
Rafetul. Waaw, war ko seetaan.
Image sax dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Dafa rafetul.
Calcio, loolu sëriñ du la ko def loolu de, tëdd loolu def loolu néew, takk takk la.
Non, loolu bu ma ko sëriñ def la woon sax du ma ko def.
Waxal si micro bi.
Bu ma sëriñ def loo woon loolu sax du ma ko def.
Lu tax?
Dëgg la nag, sankatu néew laa quoi, mais bu ma ko def la woon du ma ko def, parce que wax dëgg yàlla ragalu ma loolu quoi. Ana wax dëgg ja la, ragalu ma ko. Loolu moom ragalu ma ko, mais bu ma ko sëriñ def la woon sax du ma ko def.
Doo ko def.
Waaw, parce que am na sëriñ ñoo xam si comme li père wax, dañ lay nax rek. Yéen ñi nax la, yow def loo na ko, mi ngi noonu, ñëw na li mu wax lu mu wax.
Bëre bay bëgg a dee.
Bëri na ba bëgg a dee.
Xeex.
Xeex ba bëgg a dee. Dafa am ñoo xam dafa ñaaw, day tax comme nii làmb ji, man démb bi ma ko seetaanee TikTok.
Waaw.
Gars yi nga xam ne suñu noon yi, yaa ngi dégg, mooy ñi nga xam ne comme dañu doon wax lu ñaaw ci làmb, dañoo gën a mën a waxaat lu ñaaw ci làmb. Dañ cee gën a mën a waxaat parce que dañ ni kii lii moo tax ministre bi di wax li muy wax wala nangam ak nangam.
Waaw.
Te ndeysaan bokkul sax moom ak ministre bi li ñuy wax, mais xam nga gars yi foofu rek lañ mën a waxee.
Jaar.
Mais def na loo xam si dafa nekk loo xam
Waaw, Boylo vraiment li nga def moom rafetul. Kenn rafetlu ko vraiment.
Waaw, li mu def noonu moom, man démb bi ma ko gisee, barke alxuraani kam, dama doon ñaan yàlla nañ ko daan.
Waaw.
Man bi ma ko gisee, bi ma ko saanee, dama ne Boylo yàlla xaw ma ko sax.
Waaw. Dëgg la.
Mais dama ne yàlla nañ ko daan, te moom comme day woote ni moom dafa am galaaj te am na fit.
Waaw.
Na jël sama avance.
Eh, Boylo da lay rey de.
Barki alxuraani karim, bu jëlee sama avance.
Waaye Boylo da lay rey de, da lay def néew de. Ay yow Boylo, waaye bokk leen nag.
Wallaahi Seydina mooy bu jëlee sama
Boylo da lay Boylo mënu, kenn mënu ko daan.
Non, ñoom ñoo bokk ménager sax loolu wayu day frank laay wol Matar ne ko nu may def ak Modou Lo.
Woo ko.
De yaa koy woo, yow yaa ko yor, moo la yor. Matar Ndiaye ko yor.
Matar Ndiaye ko yor.
Yow da ngay ragal ñu sang la néew de.
Barki alxuraan.
Yow damay ragal nag ñu sang la nag, yow damay ragal ñu sang la.
Barki Seydina moom bu ma jëlee moom dina xam ne. Dina xam ne.
Yow koy yomb na wax frank laay neel Matar jox ma Boylo rek.
Matar, yaa ngi may dégg, Matar Ndiaye sama grand, sama mag. Boylo dafa ñëw démb indi xaw ma keesu néew la indi, xaw ma lan la indi.
Waaw.
Xaw ma dafa ñëw ni moom Néew la.
néew la. Waaw.
Bu ñëwee ne ko sankatu néew baa ngi nii. Deewagul, bu ñëwee man ma dama koy duma ba pare sangu ko. Amul gàlla day wane ni am na ba ah tamit Boylo, man dama lijjanti kuy Boylo.
Ko yow bu boobaa looy andi?
Moom maa ngi moom suñu combat bu taxawee.
Waaw.
Moom la xam nga dafa tëdd foofu noonu ci enceinte bi.
Waaw.
Keesu néew bi laay indi, ñu dugal ko ci, yóbbu ko morgue, moo xam fu ñu koy yóbbu. Bu Pikine gënee jege ñu yóbbu ko Pikine.
Mais da lay gaañ nag.
Ah, yàlla na combat bi taxaw.
Waaye jëlal, xam nga lu ma bëgg, nga jël Pathé Balde moo gën.
Non, bëriwul.
Waaye Boucar, Pathé Balde nag moo gën Waaye moo gën a yomb.
Non, sa waay, combat boobu mu bëggoon mu taxaw. Non, dama may déglu. Combat boobu Dama Eh, man awma lu may daw ci làmb laa la ba nga may wax ay combat ma Pathé Baldé boobu fay nañ ma ci xaalis, mais xam lu tax bëréew ma ko.
Waaye non, kooku moo gën a yomb si yow. Moo gën a sedd si yow. Da nga daw.
Boobu daf non, dafa fekk boobu man maa ngi nekk en chantier te mënumaa bàyyi foofu noonu pour di ñëw.
Waaw.
Ba pare sa waay bi ma woowee, Laat Njaay moo ma woo, man ko man bugguma def crime ci làmbo.
Waaye Pathé Balde nag moo la nar a def kërim nag. Ah, Pathé Balde.
Man yow man.
Ah, yow gisoo Pathé Balde.
Man sama combat bi ma bëggoon mu taxaw kenn la woon, man ak Ketchup. Ay promoteur doon nañ ci wax ba muy waaj a taxaw, moom mu jëm bëgg lu yomb dem di jël wuli.
Wuli.
Waaw, ndax bëgg lu yomb te maag moom suñu combat da parce que dama taxawoon wax lu leer, dama ne ko sa numéro oto xamee naa ko, fu ma la gis ci Ndakaaru dinaa la wàcc oto te dinaa la duma.
Dëgg la.
Waaw.
Donc daal ñu ngi xaar sa combat, parce que sa retour moom gars yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Non, mais Mais retour bi du ci man, comme li père ni wax ni sànq. Sa waay man instant bi mënoo génne fuñ man làmb benn defet boobu ma la noonu sox benn defet boobu daanu ma jaaxande. Benn defet boobu noonu, xam nga jour combat kan la, xam nga limousine ak ku ñuy wax booy remarque, père, xam nga booy remarque?
Waaw, mais na.
Booy remarque bi nekk ci Balla Gaye moo doon bëre grand combat, sama benn mag bu ñuy wax Njàmbur Production, Jaw, grand Jaw, xam nga grand Jaw?
Xam naa ko bu baax.
Grand Jaw xam sama mag la.
Waaw.
Njàmbur Production ñoo tëggoon combat bi, ma bëri ci spécial.
Waaw.
Garga moo ma yóbbu woon. Combat boobu noonu, li ma ci entraîné woon mooy jël dem, xam nga jël dem. Moom laa entraîné woon ci làmb ji, jël dem.
Jël dem rek.
Jël dem, jël dem, jël dem. Sama coach bi ma entraîné woon di génnaat na, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Dafa ma daan yóbbu din ba ay ñoom zëm booy parcelle danaan moom calcio moytu paa yi xëcc loo bi mu la xëcc. Ma dem stade, yaa ngi dégg, arbitre bi su waa ji dóor ma gauche droite, ma fente. Ma jël ko taf ko fi, def ko comme ni Gris Bordeaux defoon Antoine Bakhoum.
Waaw.
Antoine Bakhoum père.
Antoine xam naa ko.
Waaw, ba ma ko jëlee teg ko fii, parce que Garga defoon ma calcio ba nga ko jëlee waroon a daw, parce que nit ki mënoo ko jël pare daw. Léegi ma jël ko man pour bëgg jël bu ñaaw. Léegi ndekete man ba ma départ mel na Boeing 494 bu départ. Ndekete fa ma ba ma départ ci saako yu wër géew bi. Ndekete booy remarque moo fa sotti, xam nga mbëri lu leen leen di digal. Moo fa sotti ñeexu suppu kànja. Ma dëgg ci ñeexu suppu kànja bi tarxis. Ñoom bi kay mbay dañoo daw bàyyi ñu fa ak plateau bi. Ci laa jëlee zone ba léegi.
Nga ba léegi.
Barki Rasulaay.
Mais yow yaaw yàlla neex na.
Non, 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 du ma bëri ñooñu.
Waaw, du bëri ñoom.
Non, du ma bëri ñooñu.
Yaay raw yaaw.
Non, ñooñu ñëpp sa waay ñu gars yi, non, du ma bëri ñoom nag yow tamit.
Ah, yaaw bu la déggee dina
Man instant bi déglu ma la expliqué, xanaa déglu ma la expliqué. Man ñi fi gars yi bàyyi laa bëgg.
Ñoom boyloo.
Ah, déglu ma la wax yow, ma ñi fi gars yi bàyyi kay jeexal na sànq, dama laa wax ni la nagu ràmm. Nagu ràmm kay moom mooy dawoo kenn.
Ah, promoteur yi gars yi.
Waaw, nagu ràmm boyloo moom nga wax noonu, barki alxuraan kan bëgg naa bëre ak moom.
Dina am.
Boyloo mi nga wax nii. Billaay wallaay wa taala bëgg naa bëre ak moom.
Ndeysaan.
Comme moom war na ni gars yi dafa am gàllaaj. Man bëgg naa bëre ak moom.
D'accord.
Te fi mu toll nii bu la neexee, comme kii dafa ne Matar Ndiaye mooy manager am.
Waaw.
Bu la neex Iba. Iba kan dama am doole de.
Am doole.
Yow moom mais war nga xam dama am doole parce que gis nga samay photo.
Waaw, gis naa ko.
Barke alxuraan karim bul yàgg ni Waaw, damay entraîné, bul yàgg ni
Yaa ngi entraîné moom. Parce que yow rek laa gis mbër moo xam ne buy tuus da ngay wàcc ba si suuf.
Lu jafe.
Du jafe.
Fekk nga ma stade.
Ehe, yow da ngay wàcc ba si suuf.
Waaw, fekk nga ma stade.
Bu baax du bari yoon.
Bu dee doole am naa doole, bu dee yoonu entraînement xam naa ni ñu entraîné.
Sëriñ am nga ko.
Sëriñ am naa ko. Leen li fa des moom mooy nañ ma tëggal làmb mu bëre.
Dëgg la.
Waaw, te gars yi bàyyi affaire ségrégation yi ñu def di Di tëggal ñii di bàyyi ñii, di tëggal ñii di bàyyi ne ba pare man dama indi
Baye Ndiaye sëgg leen sama copain bi. Makan Meng tëggal leen ma, xaaral. Makan Meng dina la tëggal incha allah. Makan Meng boobu tax mooy tax ma dugg si yow. Ah, Gaston Mbengue.
Waaw.
Sa diggante ak Gaston Mbengue, ñu xamee woon la Gaston Production. Ñun dañu yaakaaroon sax yow yaay Gaston Production, mais mu jékki-jékki depuis quelques années gisatuñ la Gaston Production. Max Mbargane, lan moo xew sa diggante ak Gaston Mbengue? Séparation bi lan la?
Waaw, séparation bi du dara. Jàmm la ju ànd ak salaam, parce que bu fekkoon ne réero day am ci combat Nees ak Balla Gaye 2 la ñuy réeroo, te teewul réeroo wuñ ci, dañu continuer di ànd.
Combat boobu amul.
Waaw. Waaw, non, maanaam combat ba daa jàll, fayut ñu te gis nga nam demee Nees Balla Gaye 2 ba ñu ne dañu waroon a fay, te teewul dañu continuer di ànd. C'est juste li ma bëgg a wax rek mooy dara mënuma woon a booleeg moom, ndax moom suma mag la. Gaston dama daan jox ay 50 millions wala lu ko teg, tukki jox ma may fay mbër yi, mooy ci kalaaf bi. Te du gas ñëpp lay seq xaalis. Am na combat Balla Diouf Tidiane Faye, dafa fay mu ëpp 500 000, ma ñëw delloo ko ko. Bu daan fay léeg-léeg day njëkk a fay yeneen mbër yi, mu jël samay mbër. Mais combat Ama Baldé Malick Niang, Combat ba daa jàll, mu bàyyi làmb.
Waaw. 2013.
Waaw, bi mu bàyyee 4 ans ñëwul, te man dama yëngu ci làmb, doon ménager, yor école de lutte. Ci laa continuer di liggéey ak yeneen i promoteur.
Waaw.
Bi mu dellu see moom it, am na année bu mu ne ba may wax retouru Gaston ba tey booba copte na ma ñu waxtaan. Saison boobu jotul dugg, Covid bi dugg. Moo tax bi mu dellu siwaatee nag di tëgg, yàggul dara doomam ñëw. Doom ji ba léegi ñi ngi seq ay relation, dama koy conseil defal nii defal nii, mais moo ànd ak ñoom laat njaay ñuy liggéey, lépp benn la, dërëm bi génnul gaal gi. Mais ba léegi maa ngi ci ginnaaw doom ji.
Waaw.
Barki démb bi ma seetee gas ñuy ñaa muy ñaanal sëram boobu, waxtaan naak moom, waxtaan ak ba tey ndey marem yaayu makkan, mu ne ma maa ngi lay dénkaat sa jarbaat bi, làmb ji dafa bëri ay kàmbaki fakastal.
Jàppale ko, loo xam nga wax ko. Maa ngi ci ginnaaw Makan ba léegi di ko conseil, lu ma xam wax ko, di ko jàppale.
Mais yow yaa nekkoon Gaston Pro, dem ngeen sax ba Bercy.
Waaw.
Yóbbu fa Baboy ak Balla ak Balla Beye Yóbbu fa yamb kii gaynde.
ak Balla Beye 2, waaw. Gaynde ak Yaawu Jaal.
Ak Yaawu Jaal, fa la gaynde jaaree.
Est-ce que ñoom niñ demee ci man la jógee? Yaawu Jaal dafa ma ne damaa bëgg a dem Bercy, gaynde ne ma damaa bëgg a dem Bercy. Ma ne ko bu ngeen demee kër Gaston wala ngeen dem kër Youssou Ndour du sotti, mais tey signature.